Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Moo tax ka ñëwoon ci Baye Niass, Cheikh al Islam, ambassadeur Seydina Muhammad, ne ko: Baye, lii fekk maa ngi toog li may nettali ni ànd ak maamu Cheikh Ibrahim. Mu ne ko: Baye, man de sama bopp moom dafa tàng jër, sama bopp bi dafay métti rek. Baye ne ko: man de xaw ma bopp bu sedd. Waaw, noonu la doon daggee wax. Ne ko: man de xaw ma bopp bu sedd moom. Waaye wax na dëgg, kuy xëy taalif téere, nit ñi reer téere, yow nga reer taal sondel, balaa ñu naan hayya alal sala, hayya alal fala, asalaatu xayrun minan nawmi, yow nga motal beneen téere bay taalif benn guddi, kooku boppam mën na sedd. Ah, moo tax ba mu demee nag ba nit ñi dégguñu dundam, mu wax ak ñoom. Yenn temps nit dana wax nag, mu ne yen gi moo toll ni ma mel. Xamaltu sira xaatimal wilaya, jamaatu bayna zawq wa riwaaya. Mu ne li waliw yi doon, li doon tasaaru ci waliw yi, dama ko dajale yenu ko. Wallahi, bàyyi moo wax li. Mu ne li tasaaroon ci waliw yi, man dama koo yenu man kenn. Moo tax li nit ñi tal, man taluma ko. Lii dem ak lii dikk yépp mi sama yaram lay jaar. Xamaltu sira xaatimal wilaya, jamaatu baynal zawq wa riwaaya.